Wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fatxami wa ala maa'il quli mawlidu xayri bashari fa shurbu bil mutahhiri yakufu kayda al murxami yunawiru alqalba sharab min dhalika alma bil mujab wal qalbu yuhyi duna aab wal qalba yuhyi duna aab wa an shaqayin yaxtami إحياء مولد البشير يحمي العيال والديور فيه شفاء للصدور لكل هاد ينتمي. Loolu lépp ci ngëneeli guddi gàmmu gii la. Mu ne képp koo xam ne tiim nga dara jàng ci jàngi guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ñam la wala alal la wala loolu looy jëriñoo la, nga def ko ngir barkeelu ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy sayyidul awwalin wal axirin, tax suñu borom bind asamaan yeeg suuf yi. Loola la da nga gis mu yokku, dana dolli, maanaam bu dee xaalis, bu dee wurus, bu dee yére, bu dee lu mu doon rek. Bu fekkee ne jàng nga ko ci ndox, ndox moomu ku ci naan dana dundal sa xol te dana ko leeral, te dana fekk nga xam seytaane dana la ko fegal, te xol te ndox moomu naan ci dana leeral xol ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te dana dundal xol bi te dootu am ayib, te dana ko fegal texee di. Mu ne nag ixyaau mawlidil bashir yaxmi al iyaala wa duyuur fiihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami. Dundal guddi juddub yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy bégal jullit ñëpp ci àjjana, dana aar sa njaboot, dana aar say kër, te nee na saafaraa ngi ci yoo xam ne day saafara sa xol ñeel képp koo xam ne jullit nga askanu ci lislaam. Waaw, kon nag li ñu nekk di ko def dana ci gën a dëgëral, dana ci gën a xemmem lool.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا.